Salaamaaleykum wa rahmatullah. Dama bëggoon doore sama kàddu di nuyu imam bu baax, di ko jaajëfal tamit, di ko sant ci xutbaam bi nga xam ne fàttaliwaat nañu lan mooy cosaanu bés bi ak lan mooy njàngat yi nga xamante ne war nañ ko ci mën a jàngatee, mu doon yokkute ci ñun, ci suñu diine, ci suñu jaamu Yàlla ak suñu diggante ak suñu Borom. Di nuyu kilifa diine yi ak aada yi, di nuyu tamit imaam yépp ak fépp fu ñu mën a nekk ci biir Sénégal, di nuyu jàngalekat yi nga xamante ne ñoo nekk ci daara gi di dundal diine gi, di nuyu tamit ñépp ñi nga xamante ne ay jullit lañu te feete nañu ci bés yi ñu nekk, feetu Tabaski bi. Di ñaan Yàlla ujaaj yi nga xamante ne ñu ngi fee di ñaanal réew mi, Yàlla nangul leen seen aj, sàmm leen te delluwaat leen fii ci Sénégal ci jàmm. Di wax ne ñépp ñi nga xamante ne feete nañu Tabaski bi tey wala démb, Sénégal lañu doon ñaanal, di ñaanal seen bopp, di ñaanal seeni njaboot, di ñaan Yàlla, Yàlla nangu lépp li nga xamante ne wareef la ci bés bi ak lépp li nga xamante ne ñaan nañ ko suñu Boroom, Yàlla nangul ko ci seeni bopp, ci seeni njaboot ak ci réew mi. Di sargal tamit gouvernement bi nga xamante ne bu Tabaski bi melee nu mu mel nii tey, seen taxawaay la, muy ministre yépp, waaye rawatina ministre yi nga xam ne lépp li xar ñoo ko doon toppatoo wala lépp li Sénégalais yi soxla ci ay jumtuwaay ñoo ci nekkoon. Waaye loolu bu nekkee tamit dafa fekk ne ñii di sàmmkat yi bay nañ ci seen waar bu mu mat, ñii di chauffeur yi yóbbu nit ñi di indi jur gi tamit am nañ ci taxawaay bi nga xamante ne moom lañ doon xaar ci ñoom. Waaye ñii di force de défense et de sécurité yi yore kaaraange gi ci daara yi, ci luuma yi, ci daral yi, ci luuma yi ak ci buntu frontière u Sénégal yépp, ngir lii dugg ñu mën ko sàmm, mën a sàmm Sénégalais yépp ba ñu mën a romb bés bi wala ñu paase ko ci jàmm. Di woote nag jàmm ci réew mi ak waxtaan ak diisoo ak penco, niñ ko defee ci bés yi nga xamante ne ameloon nañu ko, jëmale ko ci lépp li nga xamante ne mooy organiser suñu jongante yi ci li jëme réew mi. Sénégal dëkkub diisoo la, dëkkub waxtaan la. Lépp li nga xamante ne gis-gis la, mën nañ ci wuutale, féewaloo war na mën a am, waaye féewaloo ci gis-gis warul tekki noonu. Réew mi benn la. Ku koy laaj tamit, benn réew mi ngay laaj te Sénégalais nga am yéen jiite. Loo leen di wax tamit mooy dangaa bëgg a defar. Kon ci diggante yooyu, lépp loo xamante ne lu ñu concerné la, ñun ñëpp concerné Sénégalais yi, nañ koy waxtaanee, pencoo ko, tànn li nga xamante ne mooy jur jàmm, mooy saxal jàmm dakk ci biir Sénégal. Ndax ci jàmm jooju rek le développement bi nga xamante ne quel que soit programme moom la homme politique di digg réew mam, ci jàmm jooju rek lay mën a nekkee. Bu jàmm amul, leneen mënul am. Di woote nag Sénégalais yépp ak fépp fu ñu mën a nekk, rawatina kilifa diine yi, ñu ñaanal réew mi, Yàlla saxal fi jàmm, def fi juboo, def fi booloo, def fi mankoo, ndax ñu mën a àndandoo ci lépp li nga xamante ne aspiration la askanu Sénégal yore ko, ñu mën ko songandoo, mën ko daan. Di ñaanal ñëpp biir Sénégal ak ci bitim réew, Sénégalais fu mu mënti nekk, di koy ñaanal Yàlla may ko mu paase Tabaski bii ci jàmm ak njabootam. Yàlla may ñu ñu fekkee ko ay déwén yu bari, mu ànd ak yokkute gi xéewal. Yàlla def xéewal ju bari ci biir réew mi. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Kon loolu doon kàddu yi nga xam ne ngi tukkee ci njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Nañu ko.